D'abord l'affaire, mais bu ñu basé woo sur les faits, yan rebondissement lañ mën a jàpp, autant pour moi, yan rebondissement lañ mën a jàpp ci li nga xamante ne lu yees la sur l'affaire Ndiaga Seck?
Ok, merci beaucoup Cheikh. Déjà bala ma ci ñëw peut-être wax ci sama xalaat, damay ñëw justement, excusez-moi quand même, voilà, j'espère que c'est bon comme ça. Voilà, bala may ñëw Cheikh ci li nga xam ni moom moo nekk peut-être sama jàngat dans l'affaire Ndiaga Seck, je te dis justement li nga xam ni xëy na moo fi rusandi ci li nga xamante ni moo xew, et bu ñu mënee tegal aussi l'image de Ndiaga Seck, Sénégalais yi xam ko tamit dina baax. Kon Cheikh, nga jàpp ni de Ziguinchor au Méridien, peut-être en passant par certaines localités de la ville, donte ni tuddaguñ ko, mais de toute façon doo ñàkk xëy na dina ñëw. Am na ci lu bari loo nga xamante ni si en tout cas moom Ndiaga Seck daal na koy wax. Kon nga jàpp ni Ziguinchor Méridien am na ay déballage yu explosif yoo nga xamante ni si ñëw na. Ndiaga itam daal dinay tudd 10 nit ñoo nga xamante ni si ñoom ñi le joxe na seen ay numéro téléphone, te ñoom ak ñoom te Ndiaga ak ñoom ay amaa lañu, maanaam Ndiaga daf leen doon jël. Alors bi ñu sukkandikoo samedi, ginnaaw bi ñu ko njëkkee déglu, Ndiaga Seck daf doon jiima weddi li nga xam ne moom lañ ko doon jiiñ. Waaye ginnaaw bi nga xam ne daal nañuy saytu ab téléphone portable am bi nga xamante ni si moom daal dinay bàyyi ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk enquêteurs yi, daal di koy nga xam ne daal dinay bàyyi enquêteurs yi daal di koy saytu, mu nekk téléphone Doudou Lamine Dieng. Ndiaga li ñu ko doon jiiñ daf ko weddi, mais ginnaaw bi nga xamante ni si moom Doudou Lamine Dia, non, c'est pas Doudou Lamine, c'est Ahmadou Lamine Dia, excusez-moi, maa ngi koy fàtt, maa ngi koy jaawale ak Doudou Lamine Dieng bële. Moom Ahmadou Lamine Dia, ginnaaw bi mu bàyyee enquêteurs yi ñu saytu ab téléphone am, dañ caa gis ay éléments yoo nga xamante ni si moom moo accablant. Léegi yooyu Cheikh nekk ay preuves concordantes yoo nga xamante daal dinay jàpp le responsable politique bi ñu gën koo xam ci bu nekk jigéen ñaale Pastef. Xam nga li am ba des mooy que ni toujours les gens disent le responsable politique, ils n'osent même pas prononcer ban parti la bokk wala ban parti la allié. Il faut qu'on dise la vérité, amul fi nëpp nëppal. Ndiaga Seck, c'est un responsable politique, donte di ñoom nee na bokk seen parti, mais il est allié de leur parti boobu nga xamante ni moom moo nekk Pastef. Imaginons aujourd'hui peut-être à la place du président ñu ne woon moom la ñu choisir, waaye lu nekk mën na am, c'est une probabilité. Léegi li am ci wàll woowu mooy que ni Cheikh, ginnaaw preuve yi, moom Ndiaga Seck nekk jege ñaale parti Pastef, bu ñu ko mënee wax noonu, wax na justement naka la def ba dugg ci li nga xam ne moom moo nekk milieu homosexualité, maanaam mbirum boroom ñaari tur yi. Nee na dugg na ci avant, expliqué na ni mu ci duggee ba ni mu génne ci li nga xamante ni si moom moo nekk mbir mi. Au moment où ñu koy jàpp, su ko ñu ko Ndiaga moom nee na tourné la page ci li nga xam ne moo nekk mbirum boroom ñaari tur yi. Léegi li am, bu ñu sukkandikoo ci Seneweb bi nga xam ne man li may wax, je parle sous le contrôle de Seneweb, de Seneweb ñoo ko bind wala NGT. Man binduma, fekk ba fi ñu doon bindee, fekkuma audition bu Ndiaga Seck. Il faut qu'on soit clair. D'après Seneweb bi nga xam ne moom moo joxe l'information, kon jàppal ne procès verbal ba nee nan la ca tukkee ci tribunal de grande instance bu Louga mooy que ni Ndiaga lam xam le nee na ay waajuram dañoo divorcé, maanaam dañu doon sëy mais dañoo tas. Jamono boobu mu ngi amoon lu toll ci 4 at jàpp 5 at. Moom nag nee na dañ koo joxoon ki nga xamante ni maamam bi nga xam ne moo jur papaam fële ci Ziguinchor. Bi loolu amee, nee na ca kër ga mu nekkoon dafa doon def liggéeyu jigéen. Loolu moo tax xëy na mu xaw a nuroo jigéen ba dugg ci lu mel noonu. Mais Ndiaga, bu dee loolu la, loolu du alibi, ndax man xam naa ay góor yu bari yoo nga xamante ni si biñ daan nekk, dañ daan nekk, dañuy nekk seen kër, seen yaay xëy na ñoom dong la am ci góor ne di ko jàppale, di ko taxanal, di ko rootal, di ko dëbbal nokkos, di ko yóbbul añ. Ba tey jii ñu ngi takk jabar, toog ci seen pooj yaay, te nekkuñu ay góor jigéen, ay góor yi magam jëmm lañ, am jabar boo am ay doom, jàppale seen ndey, te pourtant benn lañ woon ci seen yaay. Voilà, kon loolu j'espère que war naa leer. Bu dee loolu la Ndiaga, Je suis désolé de le dire, mais jàpp naa ni loolu du alibi doon tey nag suñu borom ak ay dogalam kenn xamul. Léegi leneen li ci des mooy que ni Ndiaga nee na Ziguinchor fa la hérité geste yu mel noonu. Mu xamle ni itam ñoom entre ay xale yoo nga xamante ñoo bokkoon même âge daan nañu commencé def genre attouchement yooyu, waaye mosuñoo sëkk, maanaam comme ni góor di defante ak moroom ma, loolu mosuñu ko woon def, mais en tout cas ay yenn attouchement daan nañ ko sekk, peut-être daan ko foye. Beneen bi des nee na ak dundam daan nay am ay changement, dund gi xaw a jàllar biku sàllar ni ko un peu, ndax la ca am mooy que ni ginnaaw ba mu jógee université entre 98 ak 99, maanaam 1998 ak 1999, bu ñu sukkandikoo ci ay déclaration justement, moom muy dafa demoon ci benn cyber café, ci loo doon connecté ci benn site boo nga xamante mu ngi site de rencontre amicale. Nee na foofu fii la xamante ko nga xamante ni benn métis la bu dëkk wala boog bu nekk fële ca France. Nee na waa ji daf ko dragué, laaj ko ba xam ndax mus naa am ay relation sexuelle ak diggante moom ak moroomam góoram. Ndiaga nee na ginnaaw bi nga xamante ni si nit ki daal dinay insister ci laaj bi, moom ci la ko daal di tontu ñu ko peut-être loolu mën naa nekk li nga mën moom mën naa nekk son premier partenaire sexuel. Sur ce, mu ni ñoom ne daal di continuer nañu li nga xam ne moom moo nekk seen ay waxtaan ba bés bi nga xam ne moom nit ki métis bi jóge na France ñëw ba Sénégal ngir seet si Ndiaga. Nee na ñoom ñaar ñu ngi logé woon ci hôtel bu ñu tuddee Méridien. Hôtel boobu moo tuddoon Président ci ay jamono. Kon de Ziguinchor à Méridien, là c'est le grand déballage de Ndiaga Seck. Sur ce, nee na ñoom ñaar sekk nañu, passe nañu à l'acte. Xam nga fële ak ay moroomi goneem ay attouchement doon def, mu jot noonu sekk dara, mais avec le gars Ndiaga dafa amoon ay rapport sexuel ak ki nga xamante ni si moo nekk métis bi. Te kooku loolu rek moo ko jëlee France ñëw ba fii ngir jàppante ak Ndiaga. Léegi sur ce aussi, Ndiaga moom nee na parfois dafa nekkoon un sujet actif. Kon Ndiaga non seulement yemul woon ci wubi la, maanaam jigéen bi ci mbirum góor jigéen wi tamit def ci nekkoon góor. Kon bu ñu mënee jàpp dañ naan Ndiaga kat bisexuel la, dañ ko daan jël, moom tam du daan jëlee. Kon j'espère que noonu la demee. Loolu la Ndiaga teg ci loxol enquêteurs yi, enquêteur du moins. Alors cuso nee na ba tey ci li nga xamante ni moo nekk plateforme boobu de rencontre bi nga xam ne dem na fa, Ndiaga tamit nee na fa la xamante keneen koo nga xamante ni si moom moo nekk Papis Camara. Nee na kooku tamit daf ko wax ay sentiments yu mu am ci moom, maanaam ay sentiments amoureux digganteem ak moom. Ndiaga tamit ba ñu nangu ba dee, comme dañuy wax Pape Cheikh Diallo jeeg bu jar, mais Ndiaga aussi moo gën a doon jeeg bu jar, ndax Ndiaga ko ne acca mu ne la acca, moom du gàntal kenn. Comme nag nee na ko acca, nee na ci noonu ci la duggee ci li nga xamante ni si moom moo nekk mbirum boroom ñaari tur yi, ba am ci ay nit ñu bari ñoo nga xamante ni si àndi na ci ak ñoom, ba tamit sëy na ci ak ñoom. Alors lim xam ne nee na moom ñi mu daan sekkal parfois daf leen daan andi biir këram, ba pare mu insisté waat ni moom sujet actif la, parfois sujet actif la doon bii wax na ko ñaari yoon ci li nga xamante ni si moom moo nekk procès verbal bi. Alors sur ce aussi, Ndiaga nee na ginnaaw bi tuub na, baalu na àq, ba tourne na la page définitivement. Au moment où je parle, Ndiaga ci boobu moom nee na actuellement yooyu yëpp bàyyi na ko, taqeetul, laaleetul ci li nga xam ne moo nekk mbirum boroom ñaari tur yi. D'ailleurs sax moom nee na dem na Màkka ñetti yoon pour baalu àq ci li mel noonu itam, pour tuub. Baneen bi des mu ni parfois sax daf koy dikkal muy woo ñoo nga xamante ni si ay boroom ñaari tur ngir di leen yedd, maanaam di leen sensibiliser ci li nga xamante ni si ci lañ nekk, ndax loolu noonu baaxul. Alors Cheikh, li nga mën a xam mooy que ak li ñu mën a jàpp, Ndiaga Seck daal nay wax turu 10 nit ñi nga xamante ni si ñoom jot naa sekk ak ñoom, ñi nga joxe na itam li nga xam ne moom moo nekk seen ay numéro téléphone bu sukkandikoo ci Seneweb. Alors Ndiaga tey jii lañ ko yóbbu woon Ci kanamu juge d'instruction bu Louga. Bu ñu sàgganu itam, ci heure yi ñu ñëw, mën nañ koo rek daal di tëj wala ñu placé ko sous mandat de dépôt. En tout cas, téléphone am Ndiaga Seck nag waxagul ba léegi ni Ndiaga lii moom moo ko avoué. La leen li ci des, peut-être téléphone ki nga xamante moo nekk Ahmadou Lamine Dia moom moo ko wax, mais ba léegi téléphone Ndiaga Seck dañ ko sële. Léegi nag li ñu bëgg a xam mooy que ni justement téléphone Ndiaga Seck bu ginnaaw buñ ko jébbalee la division spéciale de cybersécurité, ñoom nee nañ dañ ci def benn exploitation approfondie, maanaam dinañ exploiter téléphone Ndiaga Seck comme ni ñu exploité bu As Dione ba génne ci, bu Kader ba génne ci, bu Doudou Lamine Dieng ba génne ci, Ibrahima Diop Seck ba génne ci, bu Pape Cheikh Diallo ba génne ci. Nan fexe ba exploité li nga xam ne moom moo nekk téléphone Ndiaga Seck. Léegi nag Ndiaga, 10 nit yi nga xamante ni jot naa jëfante ak ñoom jëf jooju, ki ci njëkk, 10 nit la. Ki ci njëkk Pape Diop la, numéro 117 la commencé, du ma leen wax des bi. Ki ci des Cheikh Fall la, kaneen ki Moussa Camara. Cheikh Fall numéro 76 la commencé, Moussa Camara numéro 78 la commencé, Ibrahima Gueye numéro 77 la commencé, Ousmane Sarr numéro 75 la commencé, Aliou Ndiaye numéro 78 la commencé, Mamadou Ba numéro 76 la commencé, Babacar Ndiaye numéro 117 la commencé, El Hadji Ndiaye, El Hadji Ndoye du moins, numéro 75 la commencé. Ki ci mujj mooy Abdoulaye Diouf, moom numéro 78 la commencé. En tout cas, li ma la mën a tënkal ci li nga xam ne moom moo nekk le nouveau rebondissement dans l'affaire Ndiaga Seck, bu ñu mënee jàpp mooy que ni lii mooy l'information phare. En tout cas, Ndiaga wax na lu ko ci dugal, wax na ñi nga xamante li ko ci dugal mooy que ni papaam ak yaayam dañoo teel a divorcé, ñu yóbbu ko ci maamu bi jur baayam fa da cee Ziguinchor, mu nekk fa ak ñoom doon liggéey liggéeyu jigéen. Loolu fa la amee li nga xamante ni moo nekk jikkoo jigéen bu dugg ci loolu. Beneen bi def da ko gën a yokk dugg tax na bi mu jugee université entre 98 ak 99, dafa dem doon naa nekk fi ci benn cybercafé, dugg ci benn site de rencontre amicale, am koo fa dragué, mu waxtaan ak moom, benn métis fa française. Kooku noonu jaaral ko mu ñëw Sénégal, mu sekk ak moom. Beneen bi des aussi, ci même site bi ci la xamante koo xamante ne un certain Camara, Papis Camara, ñoom tam ñu sekk, fa la commencé mbir moom. Mais ginnaaw bi moom Ndiaga nee na daal dinay tuub, jégalu na, bàyyi na lépp loo xamante ni si moo nekk mbirum boroom ñaari tur. En tout cas, lii moo nekk li nga xamante ni si nii moom la njëkk a wax. Ku ci nekk nag yónni sa xel nga xool bu xam ndax li mu wax nii doy na la wala doy la. Ku ci nekk tam sax la, c'est pas à moi d'interpréter les propos de qui que ce soit vraiment. Mais en tout cas, lii daal laa mën a xam ne moom moo nekk l'information concernant sur le cas de Ndiaga Seck. Beneen bi des mooy que di téléphone am daal dañ koy sële te dinañ ko jox ñi nga xamante ni si moom moo nekk division de la cybersécurité. Bu ko defee ñoom ñu exploité ko pour xool exactement lan moo nekk contenu bi, kan la Ndiaga doon waxal, ñan la mos a sekkal lépp. Incha Allah dina gën a leer dans les prochains jours à venir.
Ok, jërëjëf, am na solo. Dañuy ñëw à préciser que le terme actif désigne celui qui initie la pénétration, mooy la pénétration lors de l'exécution des affaires sexuelles. Ki ñuy tuddee actif mooy ki nga xamante ne moom mooy initier la pénétration. Une petite entre parenthèse. Beneen bi, dañuy ñëw ci beneen actualité ñeel ki.